يا من أتاني دون شر خيره. يا الله يا من لا إله خيره. يا من أتاني دون شر خيره.
Maa ngi tudd Ñambo, dëkk Daara Baye Madické. Man gérante la, doon secrétaire. Bitig bi ëpp na 2 mois. Le 21 ba tey la woon. Dañoo nekkoon fee ay numaan fële ci wetu fii ci buy ndiwaañ fii ne fii gën a yaatu, waaw. Fii Cuba wax ne dafa bëgg a ubbi bitik élément teg ñu fi. Waa chrétien bi ñuy jub si dafa ñëw di jaay kilo dugub 100 francs, buy 100 francs, suukar 300. Moom daal lu ñëw daal ma nga si jàppale ñëpp. Gis nga soble bi tamit noonu la, waaw. Kilo 100 francs la, soble 100 francs.
Maa ngi tudd Awo Boli, mais je me suis mariée avec un chrétien. Waaw, ci ngalax yi defe naa laa fi commencé di ñëw avant ngalax yi, parce que dama dem dégg cubb, xaw ma koy cubb. Ba may ñëw, ñu boole mag cubb. Wax dëgg Yàlla, gis ma gis sama bopp. Ba ma ko nee man dama yore ay seex, cubb gën maa jàppati. Sama seex yi ay catholique la ñuy xëy ci poulailler bi. Cubb boo déggee la, man du may wax chaque fois, damay naan le nom de cubb, boo ko déggee da ngay naan social, parce que ci social lay dox, jàppale julliti, jàppale catholique yi. Le kilo buy bu demee ba jar 100 francs ci cubb, ngalax yi dañ dem jaay kilo paani buy à 7500, ngay gis ko buy bu baax mu doon problème. Mais fii paan bi 1000 francs mooy le kilo à 100 francs. Ñu jógee fa dugub 100 francs. Man sama seex yi ba ñu ñëwee dañ leen jox parce que may la, parce que jox na leen buy, jox leen suukar, jox leen dugub.
Mais kilo buy normalement ñaata lay jar?
Kilo buy à 650 lay jar, 100 francs.
Kilo dugub ñaata lay jar?
Kilo dugub 375, 400. En plus bu ñu soq la. 300. Kilo bi mu ngi jar 650. Am na boutique yi koy def 700 parce que suukar dafa yokk.
Sama digganteeg Thioub Gueye, li ma ci mën a wax bari na, bu ma koy wax fii ba suba du jeex, parce que Thioub suñu góor la, suñu càmmeñ la, suñu nijaay la, suñu lépp la daal. En tout cas Thioub daal mooy suñu Macky Sall. Ñu ngi koy ñaanal, di ko sant daal, di ko gërëm, parce que li mu man ci ñun bari na, bari na trop. Thioub moo tax ñu xam salaire, Thioub moo tax ñu bàyyi taxawal, parce que dañ doon xëy dem buntu këram nga toog di ñaanatu ay 1000 francs, ay 2000, te dañuy toog fii balaa weer di dee mu ñëw may ñu sax li nga xam ne moo ëpp li ñuy fay. Di ñu fay nag salaire bu baax, salaire bu baax la ñuy fay. Ñun ñi juróom-ñaari nit a fi ne ak kii bale di fomp, mais salaire bu baax la ñuy fay. Luñ ko wax balaa ngoon mu ñëw indil ñu ko, fajal ñu ko daal, jooyuñu dara, namuñu dara ndax Thioub. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di sant tam jabar Ndey Caam, ndax lu góor man rek tey bu nekkoon jigéen ju bon li yëpp du am, mais daf koo dooleel. Xam ay employé Thioub di jàppale Thioub, ndax jàppale Thioub mooy jàppale ñi liggéey ak Thioub pour ñu mën a avancer.
Man Kumba Si laa tudd. Wallaahi.
Kumba Si, ñu ngi la fekk fii ci bitigu Thioub Gueye, lan nga ñu mën a wax ci bitig
Bitig bi? Lu ma la mën a wax ci bitig Thioub Gueye, Thioub Gueye jàmbaar la. Thioub Gueye dañuy sutural, dañuy aar si ñun ak suñu njaboot yi. Soo fekkoon Thioub Gueye mag yi rek la jox yem ci, waaye jeexul si mag yi rek. Dañuy jox ñi lekk, jox ñi naan, jox suñu doom yi góor yi, jox suñu doom yi jigéen yi. Thioub Gueye sutural ñu si këram gi, sutur def ay bitig, jaayuñu, dañuy may. Jaayuñu de, dañuy may. Su ñuy waxee kilo ceeb 20, kilo soble 20, kooku jaayul, day maye. Ganaar 200, kooku day maye. Thioub Gueye yal na ko Yàlla sutural. Man mère Kumba Si, Thioub Gueye mu may ñëw nekk xale bu tuuti si gannaaw raay bii, lu ma koy wax nii xam na ci dara. Boobu takkugul Ndey Caam, boobu mu ngi tàmbali di def bitik ci arrêt car ba, ay kantin bu ndaw, di tàmbali di wax saabu 30 dërëm, kilo ceeb 20, ñiy buukante si arrêt car ya. Bañ na ku jóge si arrêt car bi, jóge si dëkk kaw yi, ay rang la ñuy def si arrêt car ba. Ñi koy ñaanal Thioub, lu may def ni Yàlla ma yokk gémmiñ yi yëpp ànd ak amiin.
Sëñ Saliou jàppale ko, Sëñ Touba jàppale ko, jullit Yàlla yi jàppale ko, ñëpp di ñaan. Ndax on dillata ɗo ne dillo, ɗo ne dillo, Thioub Gueye ne dillo, ey ɗo ne dillo, Thioub Gueye ne dillo, ah ɗo ne dillo, Thioub Gueye ne dillo, ah ɗo ne dillo, Thioub Gueye ne dillo. On dillata, on dillata, on dillata. Jamari koy, jamari koy, jamari koy, on dillata. Ɗo ne dillo, ɗo ne dillo, ɗo ne dillo.
Ngone Diouf. Waaw. Waaw, séeréer la kay. Ñooy buuru tukulóor yi. Waaw. Boutique bi de boutique gu Thioub Family la. Thioub Gueye tijji ko ci turu Thioub Family, jël ñu ci liggéey. Vraiment da ci gis suñu bopp bu baax a baax. Mu jël lépp teg ko suñu loxo, te ni mu ko bëggee rek lañ ko koy defalee. Mu fi jaay ay produits nag, ay produits alimentaires yi nga xam ne kër yëpp dinañ ko soxla, njaboot dinañ ko soxla, di ko jaayee prix yu moins cher par rapport ak yeneen boutique yi pour satisfaire ñëpp. Thioub Family de benn association la des femmes bu yàgg, ay xale yu ndaw créé woon ko ba heure bii nii ñu am ay ñu ñuy roy di xool si ñun, am si ay yaay ñu organiser Thioub Family. Voilà, mooy noonu. Jàpp naa ko fin 2003 la ba léegi nii nii. Am na yeneen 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 i Thioub Family, yeneen yoo xamante ni si ñun maanaam dégg rek lañ si am, xam nga mënuñoo dajal fépp, mais nag lu baax rek la ñuy roy ak fu ñu mënti nekk rek nañ xam instruction yi fi nekk ak ni ñu bëggee ñu doxee ko, bañ a dox dara si lu ñàkk fayda. Thioub Family li ko tax a jóg mooy jàppale Thioub Gueye rek, jàppale ko si li mu bëgg, di topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, jàppale ko si ay nitam ak ndimbal yi muy def ak néew di doole yi muy dimbali. Waa boutique bi moom day dox rek, ndaxte fépp foo xamante ni si moom bu sañoon am boutique fépp, ndax fu waay nekk soxla nga ndimbal, mais nag liñ naan li ñëpp bëgg loo si am na la doy. Nit ñi dañuy jóge fii ba ay dëkk di ñëw fii di jënd si, te ñooñu buñ sañoon am fi boutique, waaye nag dara matewul. Mais boutique bi njëkkoon na nekk marché Arekaar ba boobu tollu woon ni ñun ñoo fa nekkoon ay xale yu ndaw di gérer, boobu mënuñu sax compter xaalis. Wax dëgg mu am confiance ñun, jël lépp teg ko suñu loxo, lu ñu def baax na, lépp si ngir bëgguñoo jàppale. En plus ñu jóge foofu dem marché Maam Jaara, jóge marché Maam Jaara ñëw Onkar, jóge Onkar ñëw fi ay Numaan.
Avant tout dama leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu Thioub, di ko sant, di ko gërëm, di nuyu Thioub Family bi yëpp. Waa boutique la li nga wax it dama la koy dëggalal, ndax parce que boo nee may ñëpp dañuy ñëw, te comme li nga ma laaj léegi ay coow ak yooyu mën na cee am, te loolu la ñuy bañ, waaye presque may la. Ah wax dëgg Yàlla dañoo am salaire chaque weer, dañuy fay xaalis bi taal xaalu sax le 5, le 28 la ñuy fay. Kenn ku si ne da lay woo ba nga ñëw mu teg la jox la sa enveloppe, te doo xam lu ma ko loo ma fay, Masamba du xam lu ko fay. Sul tàdde wala liggéeyuñ ko, loolu yi dëgg la li mu wax noonu dëgg la, ndax parce que ku la yor sa kër yaa ngi dégg di la jox nga lekk, di la jox nga naan, jël la def la employé nga koy liggéeyal, xaarul weer dee le 28 la lay fay, kooku amoo fayam. Te boo ñëwoon léegi këram luñ fekk ci poosam ñoo ko moom. Kon kooku mën naa ni salaire bi muy jox presque may la rek, dañu ko yéene diñu ko jox, waaye nag yéene nañu ko ñu nit suñu doole pour liggéeyal ko. Thioub de man mën naa ni man maa mujjee ñëw ci groupe am, waaye yaakaar naa man la ñuy wax caatu groupe am, ñun ñëpp ñu ma jiitu, mën naa ni maa fa mujj.
Waaye Yàlla dimbali na ma, mel naa ni bokk naa ci ña fa njëkk.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq ci koor gi, di leen baal àq, di leen ñaanal koor gi lépp luñ ci julli ak lépp luñ ci ñaan ak lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla ko sunu borom wa taala nangu. Di ñaanal ñi nga xam ne fekkoon na leen fi daaw te fekku leen fi, di ñaanal ñi tëdd ci hôpitaux yi, Yàlla nañ sunu borom fëgg seen bopp ñu delluwaat seen activité bopp. Ñi nekk ci kaso yi te heure bi daaw ñu nekkoon fii te defuñu dara, Yàlla nañ suñu borom génne. Ñi nekk ci yoon di dem, Yàlla nañ suñu borom yeggale seenub yoon ci barke Alxuraan. Di la fay Omar Diaw, di fay képp koo xam ne ñoo ngi fi toog ci turu Thioub Family. Waa Omar, laaj nga ma laaj bu am importance, ndax am ku mel ni Thioub Gueye yombut, yombut. Koo xam ne Yàlla da koo xiir ci lu baax mu koy def ci doomu aadama yi, surtout ma jigéen ñi, surtout ma jigéen ñi la ko Yàlla gën a xër të, ndax moom soo waxee danaan jigéen ay suñu yaay, kon kuy jàppale jàppaleel jigéen, ndax jigéen ñi ñooy wuti di daw di yóbbul borom kër yi, ñooy wuti daw yóbbul njaboot ji majeure partie. Kon moom suy jàppale Yàlla xiir ko ci jigéen ñi, ma nekk soxnaam dama ko siy gën a encouragé. Nekk soxna Thioub nag yombul, ndax faaw nga mën a muñ, faaw nga nangu, faaw nga jàppale ko ci li nga xam ne loolu ko sunu borom moo ñaale. Ndax nit su xasee baax baax di mbiram, faaw nga baax ànd ak moom. Ndax tey su ma yoroon ba noonu comportement du ma arrangé, du ma mës a arrangé. Kon nag ndoq ba ma Yàlla boolee ci jigéen ñi nga xam ne nangu nañoo muñ, nangu nañoo encouragé seen jëkkër ci lu baax. Duma tagg sama bopp nag, waaye barki Serigne Saliou Mbacke, Thioub saay su tëddee ak saay su yeewoo ak saay su xëyee ci lu baax la jox. Ma ni soxnaam saay su ma àndeek moom su lu baax rek laa koy xinteel, barki Alxuraan. Thioub amee lu benn mbokkam àq, du lu mu doon sama borom kër a tax de, day defal sax loo xam ne doo ko yëg ci mbokkam. Cees ga bàyyam cosaanoo ni mu def fii noonu lay def foofu. Kër maamam manqué wuñu dara. Nga jóge foofu Casamance fa yaayam ka cosaanoo, bàyyiwul dara. Chaque at da koy joxo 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 jox, yaayam dafa yóbbu dundu at. Su loolu jàllee mu daal di ànd ak yaayam nag kër Mbay Fall, fee yaayam dëkk. Kër Mbay Fall kenn jëndatul ceeb, kenn jëndatul diwlin, kenn jëndatul soble, sa ñaar sës ak meer baay. Su ñooñu jàllee nag yaayam dafa egg foo xam ne ci moom eggul fenn ci moom que Thioub. Papa mi pareil, Thioub dafa bëgg famille, bëgg ndey, bëgg baay, dafa jàppale yaay, jàppale baay, jàppale ay raqi jàpp ay raqam yu góor, seeni jabar ak seeni mbokk. Thioub yemut ci ñoom noonu, maanaam ñun jeeg ji sax dalay jàppale bay jàppale say mbokk, sa kër ndey, sa kër baay. Kon Thioub soo dee mbokk moom ku bëgg mbokk première Thioub Gueye la. Bañ na ko suy wax danaan jàppale leen seen ndey, jàppale leen seen baay, jàppale leen ñi ngeen bokkal. Kon moom lépp lu mu def ci jàmbur fekk na da koo def ba defati ko seen kër, soo ko defal keneen. Barki Serigne Sall damaa gëm sama bopp, ku ma ñeme nañu. Barki Alxuraan. Waaye Thioub takku nee na moom, Thioub nee na ma man Ndeye Thiam takku ma. Barki Serigne Sall ku ci toppi di nag na nga dangay sonn rek. Gis nga otoraay biy daw nga topp si ginnaam doo ko dab, day corné rek di dem. Looloo dal sama digganteeg Thioub. Thioub dama koo dooree mu dooree ma.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen sant bu baax, di leen nuyu, di kontaan seen teew fii. Man la Mariama Gueye, maay Mariama Gueye. Lu am solo lañ fi gis de, muy Gueye mu ngi jàppale ñëpp. Côté boo gis bu nekkee côté chrétien yi mu ngi leen di jàppale, musulman yi, moom daal fépp mu ngi fa. Boo demee Touba mu ngi fa, mu ngi Mbour, mu ngi Dakar, mu ngi fépp. Ñun daal kontaan lañ def comme événement bi nii ni ngeen ko gisee. Jëndee 4000 jaayee 1000 francs, def lu am solo. Jëndal nañu tamit ay téléphones yu rafet, macha Allah. Nee na bu kenn ñàkk a connecté na ñëpp connecté wu. En tout cas daal dañuy kontaan di ko ñaanal Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla bu baax li mu bëgg Yàlla dafa ko ka. Ñu sant Yàlla nag ba sëñ Saliou màgg doon ko fay ka teral ka fay yaayam tamit, ndax jigéen gu baax la, parce que jigéen gu baax dafa am solo si kër. Waaw, dafa baax torop, macha Allah.
Fii Man Adama Ngom laa tudd. Waaw, maa yor poulailler bi fii.
Poulailler bi kañ nga ko commencé?
Poulailler bi, bi ma ko commencé yàggut, bu ñu korite gi desee ay fan rek lañ ma ko jox, ci laa ñëw nekk fii. Thioub Gueye moom suñu Thioub la, ñun mënuñu ko fay. Lépp lu ñu wax ci moom rek dañ koo xeeb. Xanaa di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér ak wérle ci barke Sëñ Saliou Mbacké bi ñu yaakaar.
Mais bi ñu ñëwee bi gis nañ ginaar yi bëri na, macha Allah. Li nga dugaloon ëpp na lii wala foog am yu dee?
Waaw, non, du mën a ñàkk yuy dee ndax ay bakkan lañu yor, to élevage dafa doon loo xamante ne dafa naqare yor. Waaw, bu tàngee rek mën na am ñoo xamante ne dañ ciy daal di dee, ndax moom dafa gaaw a dee.
Léegi bi nga dugalee léegi ñaata weer la?
Bi ma dugalee léegi motagul sax, motagul 20 fan. Nii lañ ko jëndee rek, motagul 20 fan, ay 3 semaines yooyu am.
Toll nii, macha Allah.
Waaw, macha Allah, waaw.
Loolu xanaa ça dépend ci xont bi ni nga koy dundalee.
Waaw, ci xont bi ni ñu koy dundalee, waaw, ak ni ñu koy toppatoo moo waral loolu. Ndax yi dafa laaj toppatoo, ndax yi ñoom ay tubaab lañ daal, dañu civilisé. Waaw, boo leen yoree il faut yow itam yow sa wàll bopp yow foo ngay civilisé pour ñoom ci seen wàll bopp feebar du leen mën a jot.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Thioub Family bi yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn. Ndax tonton Thioub moom buñ toogee fii di wax ak mbaaxam tey fi la ñuy fanaan, ndax tonton Thioub dafay nekk di def lu baax te yemalewu ko fii dong. Tonton Thioub fépp fu ko xale yóbbu mu dem fa, dafa oyof ba mel ni mbaxana.
Maa ngi leen di ziar bu baax, di tuub, di jéglu rek ak déplacement bi. Waaw, man moom xam naa war nga maa ràññee, mais xam naa tur bi reer na la. Wax nga dëgg, ma tudd Ablaye Sène laa tudd. Man Baye Fall lañ xam quoi, fii koñ bi moom Baye Fall, ñoom ñëpp Baye Fall rek lañ xam. Ndax fii moom daara la, comme ni ko waa ji waxee, daa war a yaatu. Kon nañ ko yaatal rek, bokkle ko jàmm ji. Moom borom jàmm la, borom teraanga la. Yal na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Mënuñoo wax lépp, mënuñoo wax lépp mu jeex, mais yéen itam ñoo ngi leen di remercier ci weeru koor bi, coono bi. Vraiment, on vous salue bien, nous sommes contents.
Bismillah, barke sëñ Fallou. Ñun ñuy nuyu Thioub Gueye bu baax a baax, di ko ziar, taalibe sëñ Fallou. Thioub Gueye dañ koy bàyyi Yàlla ak yonent bi ci barke Alxuraani Karim. Lu mu mën ren yàlla na ko mën déwén ci barke Alxuraani Karim. Thioub moo tax jigéen ñi sonnatu ñu Mbuur. Thioub moo tax jigéen ñi kenn xiifatul, macha Allah. Thioub moo tax kenn rafleetul. Thioub moo tax kenn tilimatul ci barke Alxuraani Karim. Thioub Gueye dañ koy ñaanal Yàlla ci barke Alxuraani Karim, ci barke sëñ Touba mu yaakaar. Barke Alxuraani Karim, yal na dem aji Maaka ci barke Alxuraani Karim, ziyaare Nabil Moustapha. Thioub maanaam lu mu nangu ci réew mi, bu amoon 10 ñu mel ni moom mbaa ñaar, kon réew mi day dox. Ndax Thioub ginaar 1000 francs amul fenn, amul fenn. Thioub dong moo ko fi def. Kilo ceeb 100 francs, Thioub moo ko fi def. Kilo pomme de terre 100 francs, Thioub moo ko fi def. Kilo soble 100 francs, Thioub moo ko fi def. Nii na 100 francs, Thioub moo ko fi def. Lanaa 10 dërëm, Thioub moo ko fi def. Café Touba 15 Thioub moo ko fi def. Barke Alxuraan, Ndey Caam jabaram yàqu ci dara, ndax jigéen dina fekk góor di def lu baax mu génne ko ci. Waaye Ndey Caam daa ñëw, macha Allah, wax dëgg Yàlla, Ndey Caam teey na, baax na, réglé na bopp, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Di nuyu waa télévision ATV, leen jox seen wàccuwaay, di baaluwaat ñëpp ak di baal ñëpp ak ci weer bi. Ñaan suñu borom fekk ko ay déwéni déwén, lépp luñ ci jaamu mu nangul ñu ko.
Ñu ngi lay jaal li ñu bokk, muy ñu bokkoon ci ñun te nekkatuñ fi, mel ni di jëma, mel ni Astu Diouf ak Astu Njaay. Ñu ñaanal Yàlla na Yàlla xaare leen aljana.
Amin.
Ñuy laaj la nag tey fii ñu ñëw di usine saabu bi nga xam ne nii Thioub moo ko implanté yàggul, inauguration bi ñu ko def ak léegi matagul sax semaine. Ñu bëggoon a xam yow lan ngay représenté ci biir usine bi.
Waa, ñoo ngi lay delloowaat jaal bi, di la jaalewaat aussi di jëmaat, ndax gisoon ne ni ngeen meloon yéen ñaar seen diggante ak suñu ñaari mag yooyu nga wax tamit, yal na leen Yàlla yërëm taxaale leen aljana. Entreprise bi nag, comme ni nga ko waxee rek, inauguration bi yàggul, semaine passée la rek. Man nag maa ko nekkal ci bureau bi fii nii comme directrice ci fii nii ci entreprise bi.
Tur bi Koña Faye. Ñu ngi nuyoo bu baax, di nuyu waa Mbour yëpp, di nuyu sama ñaari waajur ñi ma bàyyi ba ma mën a ñëw taxaw fii di wax, di nuyu tamit sama collègue yi may liggéeyandoo, di nuyu ci buggay mi nga xam ne moo ñu defaral lii. Fii nag entreprise saabu la, savonnerie la. Ci buggay moo ñu ko ubbil, bëgg ñun jigéen ñi rek ñu nekk fi di góorgóorlu di am dara. Korité baa ngi ni jub si, mu jox ñu ginaar, Jox ñu lépp lu ca war a ànd, boole cee jox ñu ay piis nañu dagg leen sol. Kon kooku xamuñoo ne ñun lii la ñuy fay, ñun xamaguñu salaire. Waaw, ñun moom gaa xamaguñu lim ñu fay doy nañu, te lim ñu fay sax dañuy doy, parce que ñu toogoon nañ rek amuñu métier, mu jàngal ñu métier, ñu topp ca métier ba di ci jàng ba xam ci dara. Tey jii moom lum ñu def rek dañoo war a jël, dañ ko ñun ñoo ko war a gërëm, parce que ki la jàngal métier mënoo koo fay. Fi mu toll nii ku mu neex dem ber sa daara ub defar sa saabu jaay. Waaw, parce que mokkal nañ ko. Waaw, kon nag ñun ñoo ko desel ngërëm, te lii muy wut ci entreprise am bi dañoo bëgg mu kawe suñu njort, ñu toog ba mu nekk ay entreprise yi entreprise.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy ñaani waajur, di baalaax ñëpp, di baalaax ñëpp, di leen ñaanal Yàlla korite gii ñu dëgmal, suñu Borom yokk ñu ci ay xéwal ba képp koo xamante ne nii yaa ngi koy waaj, suñu Borom yombalal la leew ci def sa ak sa njaboot. Te di ñaanal aussi ñi nga xamante ne ni ñoo fi jóge, di ci jiital tamit sa xarit muy Dijama, di ko ñaanal fa mu jëm gënal ko fi mu jóge, ndax kon kenn la woon si ñun, muy ku baax ku nekkoon ak yow, nekk ak ñun, di ànd ak ñun ci guddeeg bëccëg. Bu loolu wéyee, ñi ngi santaat ko ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy famille Thioub. Bu ñu nee famille Thioub mooy ñëpp.
C'est lui qui a initié cette entreprise de savonnerie. Vous connaissez M. Gueye, il aide les gens, surtout les femmes, les aide parce qu'il a ouvert une boutique du moins, une boulangerie aussi. Vous voyez là-bas, il n'y a que les femmes qui travaillent là-bas.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér ci weeru koor wi nga xam ne moom la ñu nekk, di ñaan liñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko suñu Borom bi nangu. Rëcc rëcc bu ñu ci dal, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Tey nag xam ngeen ne waa ATV, muy télévision bi ñëpp taamu, xam ne moo gën a leer ci télé yi, gën a sori ci télé yi, dàq ci télé yi, maanaam ñoo ne ca kanam. Ñoom ñoo àndoon tey ak seen technicien ak seen lépp, muy Mohamed Gueye sama caméraman, ñëw fii tey ci entreprise yi nga xamante ni Thioub Family yi daal dina ko ubbi. Tey nag ñu ngi njëkke woon ci fi nga xamante ni moom mooy fële fi ñuy jaayee aliments yi, te boutique boobu itam récemment lañ ko ubbi ci jamonoy weeru kooru chrétien yi, pour que ñoom itam ñu gis seen bopp ci li nga xamante ni moom mooy action sociale yi Thioub Gueye di def. Bañ fa jógee ko, dem nañ ci boutique alimentation bi, jaay ceeb, dëwlin, suukar, tamaate, pomme de terre, sobleeg yooyu. Bañ fa jógee ko itam, dem nañ ci bi nga xamante ni moom mooy ginaar ya, fa nga xamante ni fa la ñuy jaayee ginaar ya. Dem nañ fa, ginaar 1000 francs, 200 dërëm lañ koy jaay. Dégg ngeen fuñ ci dem rek la nga xam ne moom lañ fay def, ñooñu wax nañ la nga xamante ni moom lañ fay def. Ñi mujjee nag fii ci fi nga xamante ni moom mooy usine saabu bi. Usine saabu bi nag bu yàggul lañ ko ubbi, lu ëpp 10 nit ak nangam di ci liggéey. La nga xam ne moom moo ca xew wax nañ leen ko. Liñ ci jublu nag mooy lu baax dañ koy wone pour que ki nga xamante ni bëgg na def lu baax te xamul fu muy jaar e mu def loolu, wala ki nga xamante ni moom narutoon a def lu baax, kooku poussé ko mu def lu baax. Mais Thioub Gueye sax bëggul yennam yu bëree bëri ñi koy médiatiser, parce que day mel ni wonu la ciy def, te moom nee na day def rek te Yàlla tax. Ñun ñoo koy forcer ne ko non, il faut nga def lii, il faut nga def lii, il faut nga def lii. Waaye nag man itam Yàlla daf ma bindee nit koo xam ne nii man lépp lu ma ne damay def lii, dinaa dem ba teg ci sama bët, parce que ëllëg damay bañ ñu ne ah, Omar de yaa fi waxoon lii te loolu amul. Moo tax lépp lu ngeen dégg ma wax ak Thioub Gueye ci rajo wala ci télévision, jàppal ne Yàlla laa ciy seede, parce que dem naa ci ba teg ci sama bët, laajte nañ koy doxalee, ndax ni ma ko waxee ak nam koy doxalee benn la waa wala déet. Mais depuis ñu ànd ba léegi amul dara loo xamante ni ay njistal la wala ay wor la wala ay loo xam ne dafay gonfler lenn lu mu mën a doon. Li muy def yëpp sax nit mënu ko wax, parce que Thioub Gueye ci jàkka yi, Thioub Gueye ci jumaa yi, Thioub Gueye ci social, Thioub Gueye ci daara yi, Thioub Gueye ci ñi nga xamante Yàlla dafa muur seen i bët wala Yàlla dañoo defal handicap tànk wala leneen lu mu mën a doon, day dimbale ba dimbale ñi nga xam ne sax pattuñ, làggiwuñ, dara jotu leen. Te daf ne moom daal bu sañoon du gis kenn koo xamante ni dafay sonn ci àddunaam. Léegi nag dem nañ ci ñoo xamante ni démb ak barki démb lañ xamante woon. Mbir nag su fekkee dafa commencé di law di law, c'est parce que dëgg la ndax.
يا من أتاني دون شر خيره، يا الله يا من لا إله خيره، يا من أتاني دون شر.